Ma bëggoon a xam siiru, siiru mooy lan?
Waaw, siiru dafa bokk ci xeet yi nga xam ne ni ma ko xamee mooy muus la gën a nuróol. Muus.
Muus la gën a
wax siiru mooy la dal, mooy siiru lu nuroog muus la nuroo nag, bu ca ŋaal ma xool desee nuroo ga ëpp na. Waaw, noonu laa gisee siiru.
Kon ba tey waxoo ne muus mooy siiru, waxoo ne siiru mooy muus, waaye muus ak siiru dañoo nuroo nga wax.
Dëggantaan fi laa jëm si sax nag. Man li ma xam mooy siiru daa am, muus am. Xam nga siiru, sëñ Blaat, kañ laa ko gëj jàpp?
Waaw.
1992 laa gëj a jàpp siiru man, te jàpp naa siiru ba tàyyi nag, dama ko daan xëri. Man dama daan toj ay wel ànd ak sama morom mi dongo di ko rëbbi, def ma ko benn, def ma ko ñaari, def ma ko ñetteet. At yu bari lañ koy def, digg bëccëg lañ daan jóg. Paxi wel jàpp naa ci lu ne. Waaye saab gëm-gëm ak li ma xam nag, daq ma nag waxi kenn, waaye mooy muus du siiru, siiru du muus. Siiroo nuroog muus, muus it nuroog siiru. Waaw, man de ba fii ci saa kër ne dëkk na ma ak muus, waaye jàpp naa siiru ba tàyyi, waaye xam naa ne siiru yi ma daan gis de moom, yi ma xam ne moom duñu muus moom.
Dama gis ci kër yi da nga gis muus mu màggat te màggat te du tax mu nekkam siiru, loolu tam daf ma jaaxal.
Waaw, muus dana màggat lool ci kër te du nekk siiru, ndax xam nga bu ñuy wax ne bu muus màggatee rek dem ca paxi wel ya, naa indi pax yi parce que baat boobu dama cee bëgg a del si. Paxi wel.
Waaw.
Dem ca paxi wel ya dëkki fa. Kon muus yi dëkk Ndakaaru ñoom fu ñuy dëkk, ñoom muus yi dëkk diggante Parcelles ak Sandaga ak yu ne demee, nga xam ne moom foofu moom paxi wel xëy na du fi bari, kon buñ màggatee fu ñuy dem?
Ah, lang ci biis yi.
Waaw. Léegi kon bu boobaa loolu nag jikkoy muus la. Muus ñaare bu fekkee dafa nekk ci barab boo xam ne am na ay paxi wel, ñaare su màggatee dana di génn di dem, mën naa dem nag ba mujj foofa dëkk foofa. Loolu moom dana am, am na lu am la. Muus dana dem ba nekk mag, jóge fa nag dëkk ca paxi wel ya kem yeneen na fa yeneen yey dëkkee, ndax paxi wel, Cheikh Abdou Lahad, li ciy dëkk ka bari. Du muus dong de, du siiru dong, paxi wel bukki sax dana ci dëkk.
Xanaa wel du fa fanaan?
Waaw kay, wel nag mooy li ñuy indi. Kon nga xam ni wel bu fa dee fanaan ak bu fa dul fanaan dana jafe, ndax fii ne bari na, Cheikh Abdou Lahad, ku lay wax wel, waaye pax ma la xam, waaye xamul wel dëgg-dëgg. Wel ñi ko gis néew na. Man mas naa koo gis benn yoon.
Nu mu bindoo?
Wel lu tuuti la. Gis nga paxam mu noonu mu rëyee.
Waaw.
Wel lu tuuta tuut la. Du ma wax tur, waaye amoon na rëbb bu mag boo xam ne man dëkkoon na maag moom, maanaam rëbbub cosaan la. Wax nañ ne daana rëbbal sëñ Modou Moustapha. Rëbbub cosaan la boo xam ne dañoo dëkkoon, ay doom am ñi ngi may dégg. Ni mag ñi daan def ci jamono yu rëbb, nga xam ne dañuy amee xam-xam ak buñ demee ci àll bi takk am ngeer wala nangam di def seeni saafara doo ko jóg, moom rëbb ay doomam ba fi mu ne rëbb lañ leen di wooyee.
La ilaha illallah.
Kooku wax na ma ne wel ci boppam, pax yooyu ñuy wax paxi siiru, wel a koy gas, moo tax ñu naan paxi wel. Te daa wax ne wel du gasee tànk, wel bu xasee teg ñu du ci suuf day wal rek muy dem.
Yàlla dal kenn la.
Muy dugg. Waaye néewaa nañu xam ni pax yooyu ki ko gas nii la mel. Man nag mas naa koo gis benn yoon, ba ma ko gisee itam jàpp ma woon ne loola mooy. Ndax wel li mu ëppee jaar bariwut. Nga gis paxam yooyu muy gas, ñi ciy dëkk nag saa buñ ci dëkkee ñoom ñoo koy yàqli ba mu rëy noonu. Ndax bukki laa la ne nun xër nañ paxi wel ba jàpp ci bukki bu ndaw. Dañ lay wax ne la muus muus la, ñu ne la mu mag mu ndaw mi, am na ñoo xam ne dañ la naan wundu laak nangam, waaye déedéet, wundu am ci xeeti pël yi ñoo xam ne ñoom ñoo tudde muus wundu. Wundu noonu lañ tudde muus, noonu lañ ko tudde, maanaam turu pël la ca xeeti pël yi wax loolu wundu. Nekkul ne turu wolof la, waaye dafa am ci xeeti pël yoo xam ne ñoo tudde muus wundu. Muus mu ndaw mii ñuy wax noonu man naan mooy wundu, nga xam ne dañ naan la muus mu ndaw mooy wundu. Muus mu ndaw tuddul wundu ci ni ma ko xamee. Muus mu ndaw woor la tudd, woor.
Woor.
Ci ni ma ko xamee man, moom laa xam ci muus mu ndaw. Yooyu yëpp nag bokkul ak siiru. Cheikh Abdou Lahad, li ma xam te gëm ko te daan ko gis mooy saxal waxi ñëppit nag, waaye jàpp ci li ma xam mooy muus daa am, siiru am, te am nañ ak taqale.
Xanaa kon siiru mu ndaw war na mën a am?
Siiru mu ndaw day am, Cheikh Abdou Lahad. Noonu danoo jàpp siiru yu ndaw ba tey, siiru day jur.
Siiru
comme ni muus di juree ca kër ga, siiru da koy juree ca àll ba. Siiru yu ndaw dafa am de.
Loolu de bu amee kon xeetu boppam lay daal di nuru.
Te gis nga fii ne siiru, Cheikh Abdou Lahad, muus ko ëpp taxawaay ci kaw, waaye siiroo gën a gudd ak wet. Kawarug muus ci boppam moo gën a nooy kawarug siiru, te sa kawarug siiroo ko sut. Te li muus di xeeñ ak li siiru di xeeñ bokkuñ.
Yow xam nga siiru de.
Waaw, xam naa siiru de moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa siiru. Bokkuñ.
Muus moo gën a njool, siiru moo gën a gudd.
Moo gën a
Muus moo gën a nooy karaw, siiru moo gën a sëq karaw.
Waaw, muus moo gën a nooy karaw, waaye nag siiru da koo gën a guddule. Tekkiwu ne sax gën a sëqale, waaye da koo gën a guddule.
Maanaam feppi karaw yi moo gën a jóg.
Waaw, xeeti kawar yi muus moo gën a gàtt yooyu siiru.
Buñ eggee ci ni ñuy jooyee ñoom ñaar, ndax ñoo ko bokkule?
Déedéet, bokkule wuñ ko. Gis nga, xam nga xeet yooyu yu ci nekk dafa am ay façon addu win yu muy addu yu wuute. Gis nga siiru, am na genn Façon sabin goo xam ni daanaka mook ab tef ñoo ko bokkale, ab tefu bëy. Waaw, day jékki-jékki ne xuum. Noonu am na googu, am na goo xam ne it ak xiiru la, kem ni ko muus di defee, loolu am na ko. Ndax dafa am ci xeeti bindee fi Yàlla yi. Nit am na ko, nit am na waxin comme ni ñuy waxee ma ak yow.
Waaw.
Nit am nag yuux.
Waaw.
Am nag ree.
Xaqataay.
Am na xaqataay, am na xaran. Te yooyu yëpp ay xeet la yi bàyyi ko ci biiru nit ki di génn, am lu muy def te bokkuñu.
Li gaay naan son bi génn ci doomu aadama bi.
Waaw, son bi génn. Am am mbëpp, am am mbaar, am am njolli, am am bëru. Loolu da cee am.
Ndax siiru am na ay couleur yu bokk?
Waaw, siiru li ma mës a gis daal mooy, néew ma amul ba tey, waaye siiru gu weex tàll ne moos masuma koo gis. Jàpp naa siiru lu bari, waaye siiru gu weex tàll moom masuma koo gis. Siiru nag diggante xaw a sokolaa.
Comme ni dawkat di mel.
Waaw, xaw a jëm ci sokolaa bu ñuul, xaw a jëm ci lu mel ne bu furi, mel ne maaw yooyu ne ci weti jaar. Yooyu yëpp daal na ci am, gën a ñuulante, gën a xalante, gën a mel gi mel lu xaw a bijaaw wala lu rax wala yu demee noonu. Waaye siiru gu weex tàll mosuma koo gis moom.
Waaye siiru moom jote woon na xalaat ne moom baatu arab la ak baatu wolof la ak baatu français la yooyu moom.
Wolof laa ko xame, ndax muus ci boppam yaari tur laa ci xam ci arab, mooy alxittu ak alxirru.
Am
siiru moom wolof laa ko xame.
Kon nañ jàll, kon daal siiru moom nañ jàpp ne wolof la. Jëmmi wel biy gas, day gas mu xóot jëm ci suuf mel ne ki gasab teen, wala day gas mu tëdd, wala day gas muy dëngalu ci biir?
Dama laa wax ne la, wel moom benn yoon laa ko mas a gisee. Ni muy gasee dañ ma koo nettali, te ki ma ko nettali gëm naa ko, ndax ab rëbb la te ku dëggu la te mag la. Ni muy gasee. Waaye nag bu gasee ba noppi, pax mi noonu nga koy gisee, bu fekkee mas ngaa gis paxi wel, du gas mu jëm suuf juutu juutu rek mel ne teen, déedéet. Day gas kemt laayal pax yi ñi ëpp ci ñiy dëkk ni ñuy gase, ndax gasin woowu daanaka sànqaleñ ak melentaan rek ñoo koy gas mu mel ne teen juutu. Dañuy gas mu xaw a tàlli, gas rek continuer. Buñ demee ba ca biir nag mën nañuy gën a sëgal ndànk-ndànk, di gën a sëgal ndànk-ndànk.
Ci Yàlla.
Bu ko defee nag ñii dëkk ci pax yi ñoom buñ ñëwee ñooy yàkkali, ñooy yàkkali nag, ndax bu fekkee wel dafa tuuti, gas am pax ba noppi, te moom mi ko gas muy lu tuuti, jëmmam la koy gasal. Ñi ciy dëkk si nag nga xam ne mën nañoo ëpp wel sax doole ngir dàq ko mu génn ñu dëkkee barab ba, ñoom buñ ca dëkkee, buñ ca xajul mën nañ koo yàkkali. Te fii ne gis nga Cheikh Abdoulaye, danaa la jox benn tegtal ci paxi wel.
Mi ban?
Néew ma amut, waaye néewaana nga dem ci paxi wel fekk ca pax yoo xam ne buntu dañoo ubbi ko penku. Maanaam wel yoo xam ne pax moo xam ne dañ koo gas, nga xam ne bu jant bi fenkee naaj wi di dugg ci biir pax mi, bu dee taw ndox ma day jóge penku dugg ci biir pax mi. Da nga gis téeméeri paxi wel genn ko cee gis boo moytu. Te amaana boo demee leneen na ko fa gas, waaye wel ga gasewu ko woon noonu.
Mbaa mi wel wa gën a gàtt xel ca wel yi.
Waaw. Néewaa néew na ci wel yi.
Yàlla daal Jërëjëf Serigne Baye Cheikh Kane la woon ngeen ci ànd ak moom ci jotaay bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM.
boo ko ca gisee rek aw yokku la ca.
Yàlla mi borom jàmm tem ko dëkkum defal jàmm ngam jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.